Salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi julli ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ndokkeel suñu bopp, di leen ndokkeel si guddi gi nga xam ne moom la ñu nekk.
Nañu teewlu, please.
Di màggal juddu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam. Ci biir loolu ñu am ak tawfeex ak mbégte am suñu mbokk boo xam ne dafa nekkoon si beneen diine, juddu si, yaru si, màgg si, waaye ginnaaw ba mu xamante ak ay jullit, sopp diine, sopp jikkoy jullit yooyu, ba mu jël décision pour dugg si diine lislaam. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Ñu tàmm woon si def ko si guddi gàmmu yi, ndax su doon moom rek defoon nañ ko ci fan yi ñu weesu, waaye ngëneel yi si nekk dañu bëggoon ñëpp fekkee. Kon nag ñu bokk teewlu, ñu jox ko baatu seede yi ak yi nga xam ne mooy ponk lislaam, bu ko nangoo mu dugg si diine, incha Allah.
Assalamu alaikum. For those of you that might be challenged by our language, I am just going to sum up real quick what the Sheikh has just said. First of all, we want to welcome the sister who want to be converted in Islam. We just want to ensure that that is your own decision of taking and accepting the Shahada. He will dictate you the Shahada words, which you will repeat after him, and then from there you will be officially a Muslim. Do you agree? Go ahead, raise your hand and raise one of your fingers up.
Ashhadu an laa ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulallah. Wax ne seede naa.
To say that you bear witness. You can repeat it.
Dëggal naa.
You bear witness, and I am sure that
amul benn buur bu ñu war a jaamu.
There is no God but Allah. There is no God but Allah.
Bu dul Yàlla.
There is no God but Allah.
Nga seede ne Muhammad ndawu Yàlla.
And I bear witness that Muhammad is a messenger of Allah.
Nangu nga loolu?
Is a messenger of Allah. You accept those?
Alhamdulillah. Kon jullit nga. Ci des. Nangu nga julli waxtu yi juróom?
So do you accept to perform your five prayers daily?
Tisbaar, takkusaan, timis, gee, suba.
Which consists of the morning prayers, the midday prayers, afternoon prayers, and the two evening prayers.
Nangu nga woor weeru koor mu ne benn yoon ci at?
Do you agree to fast once one month a year?
Nangu nga natt azaka boo yoree loo ko nattee?
Do you agree to give alms if you can afford it?
Nangu nga soo amee di nga aj Makka benn yoon?
Do you agree to make your pilgrimage if you can afford it at least once in your lifetime?
Kon nag alhamdulilah, jullit nga.
So officially you are a Muslim.
Jullit yi ñooy say mbokk tey.
The Muslim brothers and sisters are your relatives from now
La ñu war ci diine moo la war ci diine.
And then you have the same obligation as they would do.
La ñu tënk ci diine moo la tënk ci diine.
And the other obligations that are they have to abide by also apply to you.
Jullit yi ñooy say mbokk.
From now on, the Muslims are your relatives.
Nangu nga loolu?
Do you agree?
Alhamdulilah rabbil alamin.
So officially,
Kon nag li si des, gan la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam digle na nañu ko teral, lu waaye am ko indi ko ñu teral ko.
Bismillah, ñu génneel ko addiya bi.
Addiya gi génn waay soxna yi jarul ñu ñëw fii de, mën nañ koo dajale fee rek, am ku ko dajale fee rek fii ci ñëw. Bismillah.